Maa ngi nag sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla ci vidéo bi nga xam ne maa ko doon, mu ngi nekk fanweereel bi ñu teg ko muy tafsir Quran bi. Ma yëg ci loo xam ne yëguma ko woon ba may tafsir, mooy bu may nettali xissa Saalix. Xissa Saalix defee ndekke li gën a bari man Noox laa tudd. Ba may tàmbali ne Samoot ci laa wax Saalix, waaye ba ma waxee ne Saalix Noox mooy maamam, ca la moon baatu Noox bi yóbbaale. Maa ngi koy doog a seetlu nii. Kon yow mi ko tekkat, jërëjëf. Ba ma waxee ne Saalix Noox mooy maamam, baatu Noox bi ca la ma yóbbaale. Ma naan ba Noox ñaanee ci doj wa, gëléem nga génn. Te maa ngi bëgg a wax Saalix, Saalix laa bëggoon wax, parce que Noox moom moo doon borom gaal ga, borom gaal ga, waaye borom montagne ba kooku mooy Saalix. Kon yow mi def lii kat dimbalew nga. Li mooy sabqul lisaan yi, mooy sabqul lisaan. Kon nag fa tabaarakallaahu, yéen ñëpp nag nga xamee ko noonu. Xam naa di ngeen ko déggee, di ngeen ko xam nag, xam ngeen ko bu baax, ndax Saalix laa njëkk a tudd, tudd Noox kii maamam la meewu nag far lap ci Noox. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Incha Allah ñu ngi tàmbalee ci wa ila samuuda axaahum saalihan, mooy xaat saniya. Xam nga xaat dafa am ñaar, xaat ula ak xaat saniya. Jàng nañ Hóot mooy xaat ula, Samood nag mooy nitu yonent Yàlla Saalix ya, mooy xaat saniya. Ci la ñuy commencé incha allahu. Yonent Yàlla Saalix seen mbokk la, axaahum la wax, saalihan seen mbokk la. Suñ borom moo ko yónni ci ñoom. Samuud nag jiir la goo xam ne ñu ko tuddee seen turu maam. Moom Noox mooy maamam, ndax Samood baayam mooy Abir, Abir baayam mooy Saam, Saam doomi Noox la. Kon Noox mooy maamam, mu seen mbokk ci askan. Léegi yéen ci Yàlla Saalix moomu nag, bi ko Yàlla yónnee ci ñoom giir ga, mu woo leen ci Yàlla ñu bañ. Dañ ko ne bu dee li ngay wax dëgg la, Yàlla moo la yónni, kon montagne bële demal mu ñoqi jut gëléem ñu gëm la. Montagne ba bu ñoqee rek wasim gëléem ñu gëm la. Léegi yéen ci Yàlla noo dem ca montagne ba ñu ko doon wax alkaasibatu, ñetti tomb la. Mu nekkoon benn côté ci côté doj ya. Noo ñaan borom bi mu génnee gëléem bu yore melokaanu buxtu, nekk gëléem goo xam ne gu rëy la, ponkol la, riyaam Yàlla rek koo xam. Ba mu génnee ci doj rek jur doom ji mel ni moom, moom gëléem ga jur doom ji mel ni moom. Léegi ba mu amee doom nag, suñ borom ne leen kon nag li am mooy lii, ndox mi na ko séddoo, bu ngeen ayee tey moom ndox mi boo liggéey moo ko moom, Ñu dem ba mu sàppi leen, ñu waxtaan, yebal ko ñu wax Xudaar, mu loj giléem ga. Ba mu ko lojee nag ci lañ xale ko bisu àllarba lañ ko loj. Yonent Yàlla noonu ne leen suba alxames da ngeen soppeeku yéen ñëpp, seen jëmm yi dafay sonn, mooy da ngeen di nete ci wolof wala mboq. Muy leen àjjuma da ngeen di xonq cuy, samedi ngeen ñuul kukk, dimanche ngeen dee. Nam ko waxee woon, nam ko waxee woon, ba mu ko waxee ñu ngi ko loj àllarba, wax naa la ko léegi. Bi ñu ko lojee àllarba alxames ñoom ñëpp ñu nete, moo ñu soon seen cëlmaa yi, ñu wël ne kon bool dana ñëw. Alxames ñu ñuul kukk, ñu xonq coy kay alxames, samedi ñuul kukk nag, àjjuma lañ ñuul, lañ xonq coy, samedi ñuul kukk, dimanche ñu xëy nag xaar ba yoroo jot, ku nekk dem wuti sa càngaay, wut sa cuuraay, sàng sa bopp, cuuraay sa bopp, xam ne dégg ñëw na. Yàlla yebal malaaka mu ñëw xaacu leen, ñoom ñëpp faatu, ñëpp dee. Léegi nag doom ja comme rey ne yaay ja, dafa daw dem ca montagne ba nga xam ne fa la juddee woon, mu ubbeeku mu duggaat ca biir. Loolu la gaa yi wax. Ñu ne doom jooju am ñu ne daa ba ji ñëw yomal mujjug jamono moo lay doon. Daa ba daan tukallimu naas bi Alxuraan di wax ne daaba jooju mooy nekk doomu gëlëm yi Yàlla noo ko. Bu ko mooy xudaar nag. Waaye boo gisee seetaan baaxul, kenn ko rey waaye ñëpp alal ko. Moo tax magam waxoon naa ko moo gën magam foogoon naa ko. Dañoo noppoon seetaan te it nag ñoo ko may ndigal ñoo la ko. Xudaar moo ko rey, Ibnu Saalix moo ko rey. Moo tax borom bi ni waññoo yónni ilaa Samooda ca giir Samoot axaahum mbokk seen Saalihan, yonent Yàlla Saalix, muy turu baax Saalix. Boo xoolee Saalix, boo xoolee Saalixu mu ngi lay jox li mu asmalaay husna yi 100 yu manqué benn net ëppal yeesu Saalix. Liif ko dagg gi bokkut ci, dañ ko nasab moo tax saalixun la. Liif gi ci kanam bokkut ci, dañ ko nasab moo tax saalixun mooy tur wi. Léegi nag comme nag dañ ko nasab nag moo tax mu ne saalixan. Saadun bi 60 la, laamun bi 30 la, mu 90. Xaaloon ko juróom-ñett la nga teg ci liif gu dagg gi xaj ci saat bi muy téeméer yu manqué benn. Saalix téeméer yu manqué benn la yi ma asmaa lay wax naa net. Waaw, bu njëkk bi moo ñëw boobu kii mujj bi boobu deful dara, mujj bi deful dara. Wala sax ñu delluwaat ci loolu rek, wala ñu arrière ci Saalixu, gannaaw xamuñu fu mu xamuñu fu mu planqué woon. Waaw, kon jëmaat foofu rek. Xaalu innaa bimaa ursiltum bihi mu'minuuna, ñu commencé foofu rek. Parce que loolu na ngeen fàttaleku ala allaahi xewali Yàlla yi, wala tasoo bu leen yàq kaar ci suuf su ma si na ngeen da way yàq. Xaala wax na mu almala u mbooloo ma desi na ñi nga xam ne istakbaroo dañoo rëy rëylu min qawmi yi nitam ñi li la si na ñees ñi nga xam ne utu dee foo lottuloo fa na leen li man amana ñeel ñi gëm minhum tukkee ci ñoom.
Ni ataala moo ndax xam ngeen ni, maanaam ndax gëm ngeen ni ana sala nekk saali mosa luñ ko yónni la mer biitu ko ca boromam. Xaw la ñu wax ñoom jullit ña waaw waaw ñu koy gëm nañ ko. Inna nekk ñun bi ma lépp loo xam ne ursila bi yónnee na ko moom ñu ne way gëm nañ ko. Xale wax na mu lesi na takk wala ñu rëylu inna nekk ñun lesi lépp loo xam ne amantu bi gëm ngeen ko kaafiroona weñ weddi nañ ko. Faaxaloo lañ nañu naaqate gëléem ga ko lañ mooy xudaar. Waa taw ñoom ñëpp ñu rëy ñu bañ an am na rabbihim wala seen ndigalu borom lànk nañu. Borom bi nii waxaala wax nañ ni yaa saalihu e yow saalix eetina na nga andil ñu bi ma taxit na la ñu dëxal in kunta nekk nga mina mursaliina bokk ci ñu yàlla yónni. Faaxasathum jàpp na mu leen raj fatu yëngu-yëngu ba suuf sa mooy yëngu. Fa asbahu mujj nañu fi daal seen kër jaasi min di way boof ndax xam nañ ne dañuy faatu. Waxoon nañ ko ba ñu gëléem ga àllarba alxames ñu zone aji mu ñu xonq samedi ñu ñuul kukk dimanche ca yor yor ba dañ dem sangu ku nekk parfum ñu xaacu leen suuf sa yëngu ñu dee. Fa tawalaa du mooy na moom saali xana wadil leen. Wa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit laqad ablaxtukum jotal naa leen risalata rabbi sama leetaru borom bi wa nasartu laay naa biir lakum ñeel leen walakin li fi nekk mooy laa tuhibbuuna bëggu leen yéen naa seen way laaya biir yi. Yéen ci yàlla Lóot ci lañuy dugg saali mbiram a ngi noonu ne war nag fàttali ko nag Lóotan. Waxoon nañ léegi ni yonent la yàlla Lóot mooy vocal bi nga xam ne dafa palanke looloo tax génnul. Yonent yàlla Lóot ñu ne ko ñoo Xaaraan mooy baayam. Xaaraan doom mook Ibrahima ñoo bokk. Loolu Ibrahima baayam bu ndaw la. Lóot ak Ibrahima ñoo nekkoon ca Babila ca Iraax fa lañ nekkoon ñoom ñaar. Gannaaw ko ñu toxu déplacé wu ñëw Palestine nekk fa ab diir doon sàmm ay gàtt. Yàlla dogal bi ñu nekk ay sàmm ñoom ñaar dem ba gàtt yi bari njaboot gi màgg. Ibrahima ragal fitna ndax kii doomam la. Mu ne ko asura ay sure xola ay da nga ñëw nga xaw ma sal tuuti. Loolu jógee Palestine ñëw Ordon. Ca ba mu ñëw Ordon nag suñu borom yónni ko ci dëkk bi ñuy wax Sadoom am jàng Sasoom. Moom moo wax la neen Lóot ak Ibrahima dañ doon sàmm te yonent lañu woon. Kon am xam-xam teew la def ay yëngatu déedéet. Ku bëgg lu lew foog nga yëngatu. Ay bëgg lekk lu neex naan lu sedd sol lu rafet te du fu nooy te du def dara da nga lekk lu lewul. Te ku lekk lu lewul wax loo warul wax dem foo warul dem ànd ak ko warul àndal. Loolu da daan sàmm ak Ibrahima te ay yonent lañu. Xam-xam teewul a liggéey déedéet. Moo tax mu ne kon fàttaliku Lóot nitam ñi nag ñoo njëkk a andi góor jigéen ci àdduna bi. Moo waral ñu dee ko liwaat jël turam yi jox ko ko muy liwaat. Muy is qaala bu waxee ne mu li qawmi yi ñeel nitam ñe ataatunal faahishata ndax da ngeen di ñëwal da ngeen di andi ñaawteef. Maa sabaqakum jiituwul leen biyaa ci ñaawteef yi min ahadin ci kenn min aalamiina ci mbindeef yi. Moo xam ni la wala doomu aadama wala jinne kenn njëkku leen koy def. Ay innakum ma ndax yéen la taatuna da ngeen di ñëwal rijaala góor ñi shahwatan ci bànneex mi doon nisaay walis jigéen ñi. Lii de yéen a ko njëkk a def ci kaw suuf. Ba li am mooy antum yéen ñëpp xaw mun da ngeen nekk nit ñoo xam ne musrifoona da ngeen di yàq jàgg ngeen dayo. Bàyyi li danga dem ci lu xaraam mooy musrifoona. Wa maa kaana borom bi ne nekkul jaaba qawmi yi tontu nitam ñe ilaan xala nara ñu ne ko axrijuhum génne leen leen loolu ak ñu ko ànd ñu mu àndal nañ génn min xaryatikum seen dëkk bii ndax juddoowuñ fi yarawuñ fi dëkkuñ fi. Inoom nekk ñoom unaasun dañ nekk ay nit ñoo xam ne yataxaroona dañu laab-laab lu bañ gannaaw suuf dañ génn ca biti. Fànjee naa musal nañ ko wa ahlahu ak ñu ñam Borom bi ne musal na ñëpp ilam raatoo lu mooy jabaram ja. Kaanat bokk na moom jabar ji minal xaabiriina ca ña des ci mbugal ma. Wa am tan naa taw nañu xalem ci seen kaw mataran taw boo xam ne tawab doj la. Alquranul karim waxtu wa indi alqiyaas xawsu ndoxum jàmm la, wante bu ne mataru rek mbugal la. Borom bi nañ kon xalak nañu leen. Fansur na nga xool kayfa kaa naka la nekkee aqibatul mujrimiina mujj kàccoor ya. Jeexal na foofu, mu ngi dem ci yonent Yàlla Suhaybu. Moom la Yàlla yónnee dëkk bu ñuy wax Madyana. Suhaybu mii nag bu ci Ibrahima maamam la, ndax Madyana turu dëkk la, te dëkk ba ku ko sanc muy Madyana moomu doomu Ibrahima alayhi salaam la. Ibrahima mooy baayam, mu Madyana moomu tuddee dëkk ba boppam nag. Mooy comme ni xew ci réew mi rek, kër diw sàngam, kër diw sàngam, kër diw sàngam. Kon Madyana doomu Ibrahima la. Foofu nag la Yàlla yónnee yonent Yàlla Luut ak ci ñuñ gol ba. Moo tax borom bi ni waññoo yónni ñun sa borom ilaa Madyana axaahum mbokk seen Suhayban, yonent Yàlla Suhaybu. Xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ubudu laa na ngeen jaamu Yàlla, maa lakum saxul ñee leen ilaan ci benn buur xayroo bu dul moom borom bi. Xad jaakum ñëwal na mu leen bayyinatun ay lay leer naññi, te muy ay kawteef yoo xam ne min rabbikum wut ko ci seen borom yu may dëggal. Faaw foo matal leen alkayla seen natt bi ngeen di natt, wal misaana ak peese bi, wala tasqusu bu leen gottil mukk na seen nit ñi asyaahum seen yëf yi, wala tufsidu fil ardi bu yàq ci suuf, bu leen yàq ci suuf si ci mooy Yàlla ak weddi Yàlla. Bada islaahihaa gannaaw ak yéwénalam bi Yàlla yónni yonent yi ñu defar ko. Salikum seen loolu ñu wax leen xayrun lakum moo gën ñeen ci moo gën ñeel leen in kuntum bu ngeen nekkee moom ñu ne di way gëm. Wala taqudu bu leen toog bi kulli siraatin ci bépp yoon tuu'iduuna ngeen di xupp nit ñi di leen tëkku rek bu leen ko def. Wa tasudduuna ngeen di wàññi jaami Yàlla an sabilillahi wala si yoonu Yàlla wi bu leen ko def. Man amana ko gëm na mu la billahi bii ci borom bi subhanahu wa taala wa tabquna ngeen di ko sàkkul nag wajal ay dëng. Waskuru na nga fàttaliku it kuntum bu ngeen nekkee qalilan dañu tuuti fa kasabakum bari leen borom bi wansuru xool leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mufsidina ñu ña doon yàq ñëpp ala ko nañ bu leen ci bokk. Wa in kaan nekk na mu taa'ifatun am mbooloo minkum tukkee ci yéen amanoo gëm bi la si nga xam ne ursiltu bihi yónneef na ma ko wa taa'ifatun am mbooloo moo xam ne lam yu'minu gëmuñu ko. Kon nag fasbiru muñ leen hatta yahkuma Allaahu ba àtte na Yàlla baynanaa suñu diggante wa huwa moom borom bi xayrul haakimiina moo dàqaate ñëpp ñi àtte moo gën a màndu. Xala wax na mu almalo mbooloo li si takk ñi nga xam ne ñoo rëy rëylu min qawmi jintam ña lanuxrijannakum ndax dañ lanuxrijannaka daañu la génnee yaa Suhaybu yow Suhaybu wala si nag gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu maa ànd ak yow min qaryatinaa suñu dëkk bi aw la ta'udunna wala nga mujj. Bu ko firee dellu, xam nga dellu mooy fa nga jóge woon, te moom jóge woon ci kéeféer. Kon nag aw la ta'udunna wala nga mujj fii millatinaa ci suñu diine ji, benn rek nga bàyyi li ngay wax wala nga ñu génneel dëkk bii, foog leen am ci. Xaala mu ne ah ndax damay mujj seen diine ji wala ko da nekk nañu kaar de wasib ko. Xad iftaranaa kon duroon nañu laa ci Yàlla kadiban aw fen in udnaa ndem mujj nañu fi millatikum ci seen diine ji ba de is na janaa gan gannaaw bu ñu musalee Allahu Yàlla min haa ci seen diine ji wa maa yakunu lu jaadu mukk nag laa ñeel ñu annoo dañu dellu ñu mujj yaa ci moom illaa an yasha Allahu dara mu soob Yàlla rabbuna Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom kon mu gàccel ñu wate ëpp na mu rabbuna borom suñu su kula sey lépp lu mën doon man ci xam-xam. Borom bi ne nag wala laay ci Yàlla dong tawakkal naa la ñu wéedu la ñu mooy rabbuna suñu borom ifta Yàlla na nga àtte bay naa suñu diggante bañal xawmi naa ak diggante suñu nit ñi balaa ci dëgg wante yow borom bi xayrul faatihiina yaa dàq àtte ñëpp yaa gën a màndu ñëpp. Waxal wax na amoon mbooloo ma la seen ñi nga xam ne kafaroo du ñëw weddi min xaw mi tukkee ci nitam ña ñenn ñi ñoo wax ñeneen ña ne la in tabaxtum dem topp ngeen yéen Suhayban innakum yéen ñëpp kon de gisan yéen la xaasiruuna way perte ngeen. Borom bi ne bu ma xamee nit ñi duñ nangu fa xasathum jàpp na mu leen raj fatu rëng-rëngu suuf sa ñoom ñëpp ñu faatu. Moo tax faas ba mujj nañu fi daal seen kër yi jaasi mi ne di way boobu. Borom bi ne nag allazina gaa ñi nga xam ne kasa boo dañoo weddi Suhayban kaan dafa mel ni ki ñoom lam yax na soxoñ woon fii haa ca kër yi mukk. Allazina gaa ñi nga xam ne kasa boo Suhayban ñu weddi Suhaybu kaanoo nekk ñoom alxaasiriina da way perte. Fa tawalla dumoo yu naanu wali leen wa xala mu ne yaa qawmi yéen suma nit laqad ablaxtukum jotal naa leen risalaati rabbi sama lettre borom bi nasatu ma laahi bi lakum ñeel leen fa kayfa asa naka lay jàqee ala qawmi nit ñi nga xam ne kaafiriin dañu nekk ay yéefar du ma ci am benn jàq rek. Wa ma arsalnaa borom bi ne mosuñu yónni fi qaryatin benn dëkk min nabiyyin ci biir benn yonent ilaa axasnaa lu mooy jàpp nañu alaa ñoom bil baxsaay tartari ñàkk wa daraay Feebar laxan lahum ndax kon ñoom yi daroxoon nañu toroxlu ñëw tuub, waaye ñu bañ. Borom bi ne subhaanahu suma ba dal naa ñëwatee nag makaana sayaati place ñaaw ñaaw muy mbugal ma xasana yiw muy wér koom-koom xataa afoo buñ bëri lool lool. Waqaala ñu wax na ngir weddi yàlla xan massa laaloon na abana suñu maam ya daraaw li nga xam ne mooy feebar wa saraaw ak li nga xam ne mooy wér-gi-yaram, daraaw li nga xam ne mooy ñàkk wa saraaw koom-koom ne laaloon na suñu maam yi. Kon bu ñu laalee itam du ne dara defuñu yàlla dara, yàlla daf ñu laal rek waaye laaloon na maam ya. Fa aqasnaahum jàpp nañ leen waxtaan ci mbetteel moom te ñoom laa yosonoon na yëguñu ko. Mu ne walaw anna ahlal qura fekkoon ñooñ njënd yi nga xam ne dañu weddi yàlla, amoon na gëm nañ yàlla ak yonentam yi ba taxaw ñu teet mooy yàlla teet weddi yàlla, la fa tax naa kon ñu ubbi xaalim ñoom barakaatin ay barke misra boo ci asamaan si wala dak suuf si. Kon waxul ñu ubbi leen ndox mi, barakaatin la wax. Ñu weddi buñ gëmoon te bàyyi tooñ yàlla kon ñu wàccee barke ci suuf si ak asamaan si. Walakin kasabu dañoo weddi yonent ya fa xas naam jàpp leen ñun sa borom mais kano yegg si bona ci saw ba la ñu fàggandeku. Borom bi ne afa amina ndax dafa wóolu ahlul quran ñoo njënd yi ñu weddi yàlla yaate mu ñëw leen basuna suñu mbugal bayaatan ci guddi woom tamit moom ñoom naay mu na ñu da way nelaw. Aw amina wala dafa wóolu boog ahlul quran ñu njënd yi yaate mu ñëw leen basuna suñu mbugal duxaan ci yoor yoor moom ñoom yaxa bona fekk ñu ngay fo wóorul de. Borom bi ne afa amina ndax dañu wóolu makarallaahi kenn du ko wóolu de. Falaa yamun du wóolu makarallaahi lal xaw ma dara ñi nga xam ne xaasiroon dañoo perte. Awalam yahdi xanaa dafa leerul nañ li seen ñeen nga xam ne yarisoona ñooy doon adda suuf si te mooy ñi fay dëkk mba di ahliha gannaaw xalaku ña fa nekkoon ne an bu ñu neexoon ñun an naka luy mbir tey mbir dam saa bu ñu neexoon ne asam naam jute leen bisuma bi seen bàkkaar ya. Kon ñun na leen ña leen jiitoon nañ leen defoon bu ñu neexoon ñu def leen ko ñoom ñëpp ñu alaku, waaye xeetu yonent bi nag ñoom ñëpp duñu fi jóg. Wana boo ñu kaste ala xulub seen xol ya foofu ñoom laa yaxloona duñ dégg waaraate ba nangu ko mukk. Borom bi ne tilkal qura yooyu la dëkk ñu tudd naqasu dañu traale ko ci yow mi am bàyyi ci ay xibaaram wala xad jaahum wala xad jaatum ñëwal leen rusulum seen ndaw ya bil bi naa ci layu leer nañ ñi fa maa kaanu nekkul mukk lu yëm na ñu gëm maa kasabu lañu weddi min qablu njëkk mu leen di ñëwal. Kasaalika nekk noonu yëpp bon lay kase Allah yàlla ala qulubil kaafiriina ci xol yéefare. Wa ma wajadnaa fekkuñu akrim ñëpp ñoom ñoo dañ ci benn kóllëre ñu bëri ci ñoom amuñ kóllëre. Borom bi ne wa in wajadnaa fekk ak sum lépp ñoom dafa tax ay kàccoor. Soo baax naa gënaan nag loolu ñu soo baax topp ñu yónni mu badim Moussa alayhi salaatu wasalaam bayaat naa suñu kawteef ya muy juróom-ñeent ya ñoo ko yónni ca Firawna juróom-ñeent ak loxo ba weex tàll tàll ak at yu bekkoor ya ak mbënn ma ak njéeréer ya ak teeñ ya ak mbott ya ak deret ja ak maase cëlmaay la mel ni ki ndong. Juróom-ñeent yooyu la yàlla sottoon seen kaw juróom-ñeenti kawteef. Xeetam moo fu mu ko def mu def lu ko neex, boo neexee muy yoon, bu neexee muy jaan, bu neexee mu nekk làmp. Xeetu Musaa loxom bi ko neexee mu mel ni jant leer nañ te du la wàññi dara. Mu juróom-ñeenti kawteef gaa yi weddi yépp, gaa yi weddi yépp. Borom bi ni ñoo ko yónni moom Moussa bi ayaatinaa suñ kawteef yi bu juróom-ñeent ilaa Firawna wa malaihi ak mbooloom ma fa sala moo ñu tooñ bihaa ci moom moo ñu weddi kawteef yi. Ba tur na nga xool nag kayfa kaa nekk la nekkee aqibatu mufsidiina mu jóge mu ñay yàq. Wa qaala wax na mu Moussa yonent yàlla Moussa ne ko yaa Firawnu, e yow Firawna mii, inni nekk man rasulun dama nekk ndaw loo xam ni rabbil alamin maa ngi boo ci borom bindeef yi te yéen nag moom yónni ci yow. Mu weddi ko nag mu ne ko xaqiiqun ajee la alee ci man mii allah xola ba duma wax mukk xale laay ci yàlla dalaa xam dara dëgg. Xajiitukum maa leen andil bi bayinatin ci layu leer nañ yoo xam ne min rabbikum ngi boo seen borom. Farsil na nga yebal yow Firawna maa ma ànd ak man ñu jëm saam koy yebal nag bani Israël laa bëgg nga yebal leen. Xaala moom Firawna tontu Moussa ne ko in kunta ndem nekk nga yow Moussa jiita andi bi atin ci benn kawteef ci li nga déclaré fàtti bi ànd ko ñu gis. In kunta ndem nekk nga mu mina saadiqiin bokk ci ñuy wax dëgg. Fal xa sànni na Moussa xasaa wetam wa yu saa ci mbettel yi moom wet wa soxbaan mu nekk jaan ju rëy Mu bindum ju leer nañ wane saa mu rocci, maanaam mu génnee yedoo loxoom ba ca poosam ba fi saa ci meccale yemam loxo ba bay daaw muy aji weex leer naññi comme seen jant bi. Lil naasiriina ñeel ñi nga xam ne ñooy xoole. Xaala wax na mu almalaw mbooloo ma min qawmi Firawna, boo ci nit Firawna ya, ni inna haza naka lii wala inna haza naka kii la saahirun njabarkat la boo xam ne alim ku mën a njaber la, xetam yi njaber la de. Yuridu bëgg na mu ay yuxrijakum mu génne leen mi àddi bu seen suuf si. Fa maa saa ta'muruuna, kon lu ngeen di digle nag? Xaloo gaa yi ne ko arjihu, na nga ko ndànku rek, waa mbokk mi muy Haaroona, ndànku leen. Waati na nga yeblal yow Firawna su ma daa ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Misra, xaasiri ñu di way daje ñoom ñëpp. Bu ko defee yaatu ko ñu ñëwee le bi kulli saahirin bépp aji njabeer xalim ko mën a njabeer nga xam ne ñoo dàq njabeer Moussa. Moussa kenn la, yow xool gaa yi yëpp ñu ñëw, ku nekk ñëw mën-mënam. Wa jaa ñëw na mu, ñëwal na mu asaaratu njabarkat ya, jamxo la kiraamin bararatin, saaratu bararatu kiraamin bararatin jamxo la. Ñëwal nañu Firawna, xaaloo ñu ngi naan ko ñoom kañ ñee njabeer ay inna lana, ndax danañu ñeexal la jëreen benn pay in ko naan nekk nañu naan na ñun alxale bi di way not, ndax bu ñu gëñee Moussa da ñu fay loo ñuy fay liñ nga xam, bala ñuy sóobu nga waxal ñu bu ñu gëñee Moussa loo ñuy jox. Xaala mu ne Firawna ne leen naam, waaw waaw, wa innakum nekk yéen gën gañee Moussa la minal muqarrabina, ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañ may jege, te ñoom jege Firawna la muy bëggoon nag, amul leneen, jege Firawna dong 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 lañ bëggoon. Mu ne bu ñu gañee rek jege ma, su ma dugal doomu bët. Léegi am ñu ne mbooloo ma nekkoon nañu juróom-ñaar 12 mbooloo ma, am na ñu wax loolu, am ñu ne déedéet 10,002 lay woon. Am nañ ci wute, ñii ne 10,005, am ñu ne 70,000 lay woon, waaye ñëpp la Moussa gañe leen. Xaaloo Moussa ne xaaloo ñu wax nañ ni yaa Moussa, yow Moussa, imma benn nag an tulqiya nga sànni sa yet wi, wa imma wala sax a nekkoon ñu nekk ndax na ñun amul xëy di njëkk sànni. Xaala Moussa ni alqoo na ngeen sànni, sànni leen. Fa lamma alqoo bay sànnee saxaroo njibar nañu ayuna naasi ba ci nit ñi, wa tarhabuhum ñu tiitloo leen, jàqaloo leen. Wa jaa ñu ñëwee bi sirin njog yoo xam ne asim gu màgg màgg la, ndax seen buum ya dañu wax diw bu ñu wax ci bax diw la goo xam ne boo ko defee ci buum gi day mel ni jaan juy dox, surtout jamono yoor yoor bu ko naaj wi jàppee day leer mel ni dafay dox comme jaan ji ëlbatiku. Léegi nag moom lañu amoon ñoom mooy seen jabar ya. Suñu borom ne Moussa nag, fekk borom bi noonu Moussa kaa ñu def entraînement Moussa, bu Moussa xamee lu muy jëriñ, borom ne ko Moussa sànni leer yu nag. Moo tax wa awxay na waayu nañu ilaa Moussa, ci yonent Yàlla Moussa, ne ko ane yow Moussa alqi na nga sànni asaaka sa yet wi bi saa ci mecce yemam yet wa talaqaf dana wan maa lépp lu xam ne appikoo na, ñoom ñoo ko fente def ko mu nekk lu mel ni ay jaan te du jaan. Fu waxaa borom ne sax na mu alaaqu dëgg mooy dëgg feeñ na, ba batala yàqu na mu maakaanu la nekkoon nañu amuloon di ko jëf te njaboot ga. Fu xuli boo ñetteef na mu Firawna ak ñi mu àndat xam naa li ko foofule man xale boo wàññeeku nañ sàq leen da way torox, ñoom ñëpp torox nañu. Moussa itam woon na lépp wal xëy sànneef na saatu sa njabarkat ya saajidina di way sujjóot nag. Bañ gisee yetu Moussa wa, Moussa téye ko mu nekkaat yet, ñu xam ne lii du lu nit defer. Xaaloo ñu ne aman na gëm nañu bi rabbil aalamiina borom mbindeef yi, rabbi Moussa, borom Moussa lay wax, wa Haaruna ak Haaruna gëm nañ ko. Léegi nag mu naqadi Firawna, xaala mu ne leen, Firawna ne leen, xaala wax na mu Firawna ne leen amantum ndax da ngeen di gëm bii ci Moussa, moom faalewul Haaruna de, da ngeen di gëm bii ci Moussa, waxul ci bii maa de, bii la wax. Qabla an aasana njëkk may ndigal lakum ñeel leen, inaa sax li ngeen def nii gëm mii te mooy ma leen ndigal la makrun fexe la moo xam ne plan boo xam ne makatu moo yéen a ko fexe rek fil madina ci dëkk bi, li tuxrijoon ngir na ngeen génnee mu ne aji dëkk bi alaa ñu ñam. Fa sawfa ta'lamuuna te si na ngeen xam nag, ndax man mi du ma leen bàyyee nii de.
La uqatti'anna, dana ma dagget, aydiyakum, loxo seen, wa arjulakum, tànk seen, min xilaafin, ci jàlloole. Dinaa ko def de, damay dagg tànk bii, dagg loxo bële, loxoom ndeyjoor, tànku càmmooy. Su ma la usallibannakum, dana ma salab leen, muy tàndar leen ci garab. Añ mel mbir mu ngeen di mbooloo. Xaala ñu ne ko innaa nekk ñun, ñu daal mun xaliboona, da nga koy xaddam, way dellu lañu ila rabbina, jëm ci suñu borom, foofu lañ jëm. Wa ma tanqimu, te kontoru la weddu la, min naa ci ñun, ilaa an aamana, ndara ñu gëm rek, bi ayaati rabbina, suñu kawteef borom yi. Lamma jaana, bu ñëwalee, ñu ngay ñaan seen borom nag, rabbana, suñu borom, afriq, yàlla na nga sotti ale naa ci ñun sabran, muñ, yaa ngi may muñ, wa tawaffanaa, yàlla nga faat ñu, muslimin, di way womatu. Ba bi ñu waxee dina Firawna xam nañu fexe jeex na. Xaala wax na mu molo mbooloo ma, min qawmi Firawna, boo ci Firawna bi, min qawmi Firawna, ne atasaru, ndax da ngay bàyyi yow Firawna mii, Muusa mi nga xam ne yaa ko yar, wa qawmahu, ak nitam ñe, yëf si doo ngir dañu yàq fi la suuf si. Yow nag kon nga def loo xam ne kenn xamu ko, kii yaa ko yar, weesa rek mu bàyyi la alata ak sa yàlla yi. Kon Muusa yàq fi de, bu ko nangu. Borom bu ne xaala moom Firawna ne, ah, kon nag gannaaw loolu la. Xaala ni Firawna ne na sa nuqattilu, dana ma rey dagget, abnaahum, seen doom yu góor ya, wa nastahyi, dina sàkkoo desal, mooy dundal rek, nisaahum, seen jigéen ñe, wa innaa nekk ñu fawqahum, seen kaw, qaahiruun, ñoo leen not, ñoo leen ëpp doole fuuf, ñoo leen man. Xaala wax na Muusaa, yonent Yàlla Muusaa, li qawmihi, ñeel nitam ña, ista'iinu, na ngeen dimbande ko, billaahi, ci Yàlla, wasbiru, ngeen muñ loraange gi, ina arda, suuf si, lillaahi, sax na ñeel Yàlla, yurisuhaa, moo koy doon man saa ko soob, min ibaadihi, ci jaamam yi, wal aaqibatu, mujj gu mu rafet ga nag, lil muttaqiina, sax na ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Xaaloo ñu ne aussi nii Muusaa, mbir am na nag, yow njëkk ngay ñëw, ñu ngi woon ci fitna, ba nga ñëwee ñu ngi ci fitna. Kon nag fu ñuy muccee ji, ndax Yàlla suñu yaakaar, nga ñëw mu gën a métti, fu ñuy muccee ji? Moo tax xaaloo ñu ne Muusaa aussi na loref nañu, min qabli an taatina, njëkk nga ñuy ñëwal, min qabli an taatiyana, njëkk nga ñuy ñëwal, min ba'di maa ji'tana, gannaaw bu ñu ñëwalee. Xaala Muusaa ne haazaa rabbukum, am na borom seen, an yuhlikakum ala aduwwakum, seen noon bi, bu ko defee wa yaxtalifakum, mu wutal leen, fil ardi, ci suuf si, fa yanzura, mu xool na kayfa ta'maluun, nag ngeen di jëfandikoo. Bu leen fi bàyyi itam nag, di leen bàyyi ci pex bànneexu bakkan de, day xool lu ngeen fii def. Wa laqad axasnaa, borom bi ne jàppe nañu, aala Firawna bi sinniina, ati bekkoor ya, wa naqsin mina samaraati, wàññeeku meññiteef, la'allahum, am na kon yazzakkaruun, ñu waaru, waa jëriñu dara. Izaa jaa'athum, dem nga xam ne ñëwal ne mun hasanatu, yaa xam ne mooy yiw, mooy naataange bu leen ñëwalee, koom-koom ak wér. Xaaloo ñu ne lanaa lii daal ñeel nañu haasi lii, lanaa ñeel nañu haasi lii. Wa in tusibhum, bu leen jotee sayyi'atun, ñaawte muy bekkoor wala feebar, yatayyaru, ñu gaaflu bi Muusaa, ci yonent Yàlla Muusaa. Wan maa ak ñaan ak moom, ñoom bi amee xéewal ne ñun ñoo ko moom, ñoo ko yelloo, bi amee musiba ne Muusaa la, dafa gaaf. Alaa waawee, innamaa taa'iruhum, xam ne seen gaaf ga njëlaay mi nga fa Yàlla, walaakin aksarahum, waaye lépp ñoom laa ya'lamuuna, xam ñu loolu. Bi amee naqar rek ne Muusaa la. Wa qaala, wax nañ ñu ne Muusaa ne mahmaa ta'tinaa, waxtu woo ñu andilee bii ci loola min sa ay ci benn kawtéef, la tasar naa nga ñu beer ñu bi ci kawtéef ba, ma noonu déet ñun lakk ñeel moom ñu way gëm. Ñu ko wax yonent Yàlla Muusaa ne ko mahmaa ta'tinaa, waxtu woo ñu ñëwalee, waxtu woo ñu andilee bii min ayatin ci benn kawtéef, tasar naa bi nga ñu beer ñu ci kawtéef ba, maa ñu lakk bi moom ñii ne duñu la gëm. Fa arsalnaa, yebal nañu borom bi ne alayhim ñoom tuufaana, mbënn ma, mbënn ma sax ci ñoom, sax ci ñoom juróom-ñaari fan. Ndox ma dem, xam nga Banu Israël ak alxibti yoona, seen néeg yi dafa ràbbaloo woon. Léegi alxibti yi mooy mbokki Firawna ya, Banu Israël di mbokki Muusaa yi. Léegi nag xibti yi di noggutu Bani Israël. Léegi ba ñu tooñee Muusaa nag, mbënd ma ñëw, seen néeg yi dañoo ràbbaloo, waaye néegi niti Muusaa yi amul ndox. Niti Firawna yi seen néeg yi fees ak ndox dell, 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 bu ñu ci put ga. Ñu def ko juróom-ñaari fan, ne Muusaa, ñaanal sa borom, ndax am nga moom kóllëre, bu ko ñaanee mu nangu la, ñaanal sa borom. Muusaa ñaan borom bi, ndox ma dem. Ñu nekk ci jàmm weer, xol yi tooñ leen, ñu kontoral Muusaa. Yàlla indi njéeréer ya, ñu lekk mbéyteef mu yàgg. Ñu wàcc Muusaa, da ko ñaanal sa borom mu xettali ñu. Muusaa ñaan borom bi, njéeréer ya dem. Ñu toog weer, weddiwaat Muusaa, teeñ yi ñëw, teeñ yi ñëw, teeñ yi dugg ci xefi bët, fa la Muusaa amee. Teeñ ci xef yi la doon dugg, ak ci nopp yi, fu ne teeñ fay dugg, fu ne. Léegi nag ñu jaaxle ne Muusaa li Muusaa am, teeñ bi dox ci xefi bët, teeñ bi dugg ci nopp, dimbale ñu.
Musaa ñaan borom bi te ñu dem, ñu toog weer beewaat, mbott yi ñëw na far. Foo xool gis mbott, foo laal gis mbott, mbott yaa ngi ci ndaay, mbott yaa ngi ci ñam yi, mbott yaa ngi ci biir tuba yi. Sol tubay ci aju rëy, mbott dugg ci biir naan luñ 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 luñ. Xam ni ñuy def, ñu ci Musaa ne ko mbott yi dañu rey de, néeg yi fees nañu, ñam yi fees nañu, foo dem gis fa mbott. Musaa ñaan mbott yi dem, ñu toogaat weer beewaat, deret ji ñëw nag. Deret ji ba mu ñëwee nag, mboolem seen ndaay yëpp deret la, ndaay yëpp deret la. Ñoom niti Firawna yi dañuy ñëw ci niti Musaa yi ni leen guux leen ndox yàbbi suñu gémmiñ ñu naan, ndax ñoom luñ guux muy ndox muy deret, ñoom luñ daal muy deret. Niti Firawna yi dañu tànk ndox rek pot bi rek deret. Léegi nit ni Musaa yi, Musaa niti Musaa yi bu guuxee ndox mi yàpp seen gémmiñ yi mu soppeeku deret. Léegi nag ñu xam ne nag kon li musiba, ñu wàcc Musaa ñaan, Musaa ñaan leen fa yàlla ko nag borom bi xam ne ñii duñ gëm nag mu xalal leen. Mu ne Musaa kon may naa ndigal nag fi xalal ci Firawna, ñii duñ gëm mukk. Moo tax ci la ñu dugg nag. Moo tax borom bi ni farsalnaa yebal ñu ci ñoom tuufaana mbënd ma, wal jaraada ak njéeréer ya, wal xummala ak mbott ak teeñ ya, wa dafaadiya ak mbott ya, wa dama ak deret ji. Mu ne ayaatin ay kawte mu fasalaatin yu leeral nag, waaye lii yëpp jëriñu dara. Fa takk baloo rëy rëylu nañu, wakkaano nekkoon nañu xamal ñoo xam ne mujrimiina kàccoor lañu. Borom bi ne wala ma waqa ba wàccee na mu alayhim seen kaw ri si mbugal ma, xaala ñu ngi naan yaa Moussa, gi nga ko li wax jaa ngi noonu, e yow Moussa udon ñu ngi sàkku ci yow nga ñaan lana ñeel ñu rabbaka borom sa bi maa ci la nga xam ne xëy kóllërante nga ko, kóllërante ko moom borom bi xendeka fi yow ngir ñor suñu mbugal mi. Mu ne ko nag la in kasafta ndem ñore nga yow Moussa, géñ nañ ko de, la in kasafta wallaay ndem ñore nga ana wala ñu lu sa mbugal mi la noo mi na dinañu gëm lakk ñeel la, wala nusla na dañu yebal maa ko ànd ak yow bani Israayila. Borom bi dafa la maa kasaf na ba ñoree ci ñaan Moussa gan wali leen li sa mbugal mi ilaa ji jëm ci dig boo xam ne moom ñoom bale xoowu yegg nañ ca isaa ci misal moom ñoom yéen ko soona firi nañ ko lëre ga. Borom bi ne fanta xam naa mbugal nañ nu mu tukkee ci ñoom, mu mbugal mooy fa axraqnaahum ñoo leen lebal fi yemmi ca duusu géej wa ba àndam nekk ñoom kat kasa boo dañoo weddi bi ayaat naa suñu kawteef yi wakaana nekkoon nañu ana walil ko xaaf leen da way yëgadi ci tantaluñ ko. Lii moo tax nañu àlla ko nag rek borom fekki Moussa ci la mu ñaan, waaye ñu gore waji rek, gore waji rek. Diggante ñaari ñett yu nekk weer la, weer diggante mbënn mi ak njéeréer yi weer la, diggante teeñ yi ak njéeréer yi weer la, diggante teeñ yi ak mbott yi weer la, mbott yi ak deret yi weer la. Diggante bu nekk borom ko weer la, ba amee weer rek ñu demaat rek beew, borom bi xalal leen nag. Moo tax borom bi wa araf naa doon loo nañ xaw ma nit ña la si ni ñi nga xam ne kaanu nekkoon yu tadaafoona di leen dottuloo. Ana lu ñu leen donnuloo? Wa araf naa xaw ma la si ne kaanu yu tadaafoona ñu leen donnuloo masaariqal ardi fenk waaye suuf si wa maqaaribaha ak soowaay ba mooy adduna bi yëpp leti bi nga xam ne kaan nekkoon nañu fiyaa ci moom wata mat man na mu te mooy saam kalimatu rabbika sa kàddu borom alhu naa ci njekk mu ñuul an na mu naxal la siin wutu dem foofu fil ardi loolu ci na mu borom bi naa laa bani israila ca bani israila bi ma sa borom ngir la ñu muñ wa damar naa ñoo xalak bombardé maakaan lekkoon na yor noo di ko liggéey firawnu moom waxaw moo ak nitam ña ci ay building yëpp yàq nañ ko. Wa maakaan la nekkoon nañ ba tey yaxari soona di ko tabax ca kaw tabax dagan na yaxri soona, dagan na yaxru soona, dàmm raagi wala kasara raagi njàng yaxri soona wala yaxru soona. Mu ne wa jaawaas naa ñoo jàggiloo ñun sa borom Bani Israila albahra géej ga fa taw ñu romb ñoom ala qawmin ci nit ñoo xam ne yaxkufuuna ñu nga sax di jaamu ala asnaamin ci xërëm boo xam ne lahum ñeel leen ñu ngi koy jaamu. Xaala ñu ne yaa Muusa, yow Muusa, ij'al lanaa defal ñeel ñu ilaahan yàlla comme ni ñu amee yàlla ñoom, kamaa lahum comme ni ñu leen ñeele aalihatun yàlla. Xaala Muusa ne innahum naka ñoom innakum naka yéen kay xam ne ngeen nekk ñoo xam ne tajhaluuna da ngeen réer. Inna haa'ulaa'i gaa ñi muttabarun aji xale ko la ma lépp loo xam ne ñoom fii mu nga ci loola, mu nga ci ñu nga ci loola baatul neen na ma kaanu la nekkoon nañ yamaloon di ko jëf. Xaala mu ne leen nag ab xii comme dama leen sàkkul xale laay ko dul yàlla ilaan muy yàlla du ma ko def. Wa huwa fadlukum te moo leen gënal ala aalamiina seen mbindee fi jamono yéen a fi gën. Fàttaliku leen yéen ñëpp is anjaynaakum bu ñu leen musalee min ali firawna ci ñoom ñu firawna ñoom yasumuunakum ñu leen doon togg su al asaabi ñaaw mbugal mu taratar yuqattiloona ñu ngay rendi am naakum seen doom yu góor yi wu yastahyuuna ñu sàkkoo desal ñu sàkku seen jigéen ñi. Fi zalikum nekk na ci rendi ga ak musal ga balaa nattu min rabbikum boo seen borom xasim bu màgg màgg màgg. Yent yàlla Moussa suñu borom moo ko ne na nga xoor fanweeri fan ñëw jël ci tawraat. Fekk aw nitam ñoo ko laaj nag, nitam ñi ñoo ko ñaan de, ñoo ko ne bëgg nañ boo gañee Firawna nga indil ñu téere. Moussa ne leen waaw. Bi nga xamee ne Moussa gañe na Firawna ñaan borom bi pour mu jox ko téere, borom bi ne ko waaw nangu naa ko, waaye da ngay woor fanweeri fan nag, guddeeg bëccëg ngay woor fanweeri fan, ma doog laa jox téere bi. Yonent Yàlla Moussa woor fanweeri fan guddeeg bëccëg, te mooy digg tabaski la waroon, digg tabaski la waroon. Ba mu jëli tawraat nag dem ba ci yoon wi, mu ne ku lekkut fanweeri fan guddeeg bëccëg yëpp daf ko woor, mu ne kon xetu gémmiñ gi day xatal yàlla, xetu gémmiñ gi mu socc. Ba mu soccoo malaaka yi ko daroon yëpp daw sori ko, malaaka yi yëpp daw sori Moussa. Mu ne ah Jibril, gaa yi lu ñu may dawee, lu tax ñu may daw? Mu ne ko sa xetu gémmiñ gi nga socc moo tax ñu daw la. Suñu borom ne Moussa lu tax nga socc sa gémmiñ gi? Mu ne ko dama bañ di deyaale yow, xaj gi di la sonal. Suñu borom ne ko xetu gémmiñu ko ay woor moo ma gënal parfum, moo gënal parfum. Demal nga waral fukki fan. Léegi mu war fukki fan tabaski yi, fukki fan yooyu nag ca la Saamiri yu xale génn fi Moussa ya, fukki fan yooyu ca la fitna ba amee ci ginnaaw. Fekk nit Firawna ya njëkk ñuy lab, niti Moussa yi mooy jigéen ña dañoo amoon xew, àbbu niti Firawna ya ay takkaay dem ci xew la. Ba ñibbisee dellooguñ takkaay ya, Firawna lab ak nitam ñi. Léegi ñi mu niti Moussa ya des ak takkaay ya. Léegi nag bu Moussa demee wuji borom bi, Saamiri yu nax leen ñu jël takkaay ya def ci as yëkk. Moussa Saamiri yu moom du doomu yoon, waaye Jibril la ko yar. Léegi Saamiri yu moomu nag bu ko Jibril di yar dafa gisoon fasu Jibril bi muy war, bu ñëw di ko jox ñam, gis na ne fasu Jibril bi fu mu dëgg donte dafa nekk kekk bu woo koŋ day tooy. Saamiri yoo xam ne kon tànk fas wi sekk renk lu mu dëgg mu dund, mooy loolu, lu mu dëgg mu dund, mu tibb ci suuf sa Saamiri yu denc ko, denc ko ba Moussa dem wuji borom bi jëli tawraat, mu jël takkaay yi def ko as yëkk, dafa ko ay paxi bakkan. Léegi bu jël ci suuf sa nag def ci paxi bakkan yi, yëkk wi di luur mel ni nag, mooy leen kii mooy yàllaay Moussa, dafa fàtte kii mooy yàllaay Moussa, gaa yi di ko jaamu. Léegi fekk waxoon na Haroona ne ko xaar ma ci gaa yi, xaar ma ci gaa yi. Léegi mu ñëw nag ne Haroona yow xanaa waxuma woon nga ne mu ci suma gaa yi. Léegi jàpp loxo ndeyjoor bi ci njañ li, Haroona dafa baroon ko war, jàpp loxo ndeyjoor ci njañ li, jàpp càmmoñ ci sikkiñ bi di diri Haroona, di ko diri moom Moussa ponkal la woon, dafa amoon doole, te Haroona mooy magam. Léegi Haroona ne ko nag yow sama doomu ndey dimbali ma, bu tax ñii ree ma, ñii dañu bëggoon a rey, bu ma nangoo doon ñu rey ma moo tax ma def ko, waaye du ci man. Ci la wàññeeku da dem ci gaa yi. Loolu noonu da ngay ngeen di jàng mooy Moussa Samiri moo defoon loolu, naafeq la woon, waaye mbokk Moussa la woon, waaye naafeq la woon Samiri bi ni wa waadna dëhal nañu Moussa, yonent yàlla Moussa, salaasiina laylatan 30 guddi la wax, xoolal de yi muy xoor. Xanaa ko guddi kee bu ci taxul ñuy wax mu salaasina yow man de salaasina laylatan, 30 guddi lay woor pour nga xam ne bëccëg taxul ñuy wax. Léegi nag mu ne wa at moom naa matal nañ ko bi ci yeneen fukk, mu 40 guddi. Fatama mën na mu miiqaatu rabbihi, waxtu dëxalu borom ba, miiqaat maanaam waxtu rek, arba'iina laylatan, 40 guddi. Xale wax na Muusa laqi ñeel mbokkam Haaruna ne ko oxloof nii nag ma wuutu fi xam sama nit, fi sama nit ñi, wax li na nga yéwénal seen mbir, wala tattabi bul topp sabilal mufsidiina, yoonu ñuy yàq. Bu dee wala xat jaa ñëwal na, wala xat jaa ñëw na kay Moussa, yonent Yàlla Moussa, li miqaatina, ci suñu waxtu dëxal wa ñëw na, wa kallamu wax na moom rabbuhu borom ba, amul benn waasita nag. Léegi nag bi suñu borom waxee Moussa ñori kiiraay gi, dafa ñori kiiraay gi, Moussa dégg wax Yàlla ji, dégg wax Yàlla ji, mu neex ci moom lool. Mu ne ko nag sama borom, dégg naa wax ji mu neex, waaye fi ñu ne gis laa bëgg, arini anzur ilayka. Borom bi ne ko doomu mën a gis mënu nekk, xam nga nooy def, xoolal ci montagne bële, bu dee nga xam ne sax na place am, Moussa kon danga ma gis. Moussa xool ca montagne ba, montagne ba leeru Yàlla feeñ ca toll ni bët bu nu pusa moo ca feeñ, montagne ba toj, Moussa xam ñett. Léegi nag Moussa ba mu diyaale borom bi ba ni mu wujj suñu borom, nangul sigg xool kenn, Moussa du xool kenn, sëgg rek, sëgg rek, ci maa ni comme jant. Indi Yàlla Moussa moo tudd xool kenn. Léegi benn bis nag jabaram ji ne ko man de dama xaw a jaaxle, yow ba nga demee di Yàlla sa borom ba tey man gisuma la, man sa cëlmaay gisuma ko, léegi da bëgg nga wan ma sa cëlmaay. Moussa sigg xool ko, ndaw si ne Moussa da bëgg Yàlla defal ma lim la defal. Mu ne ko mënul nekk. Mu ne kon nag da bëgg léegi nga doon sama jëkkër ci aljana. Mbokk Moussa jabar ji mu ne ko nangu naa ko, waaye sart bi mooy sama gannaaw bul am jëkkër. Moo tax ñu ne kon jigéen koo mën a ku mujj denc ëllëg yaa doon jëkkëram àjjana. Foo la jógee daf koy d'accord naa ne ma nekk sa jëkkër àjjana, waaye sama gannaaw doo am beneen jëkkër. Mu ne ko nangul naa la ko, mu nekk noonu nag. Léegi nag bi nga xamee ne Moussa wax na ak borom bi, ñu àndoon ak Moussa nag nekkoon ay nit, gaa yi nekkoon nag Moussa wéeti men dootuñu la gëm mukk, foog ñu gis Yàlla, duñu la gëm lu muy gis Yàlla. Moussa ne déet, mu ne ko amukk, ñàkk nga ñu gis rek suñu borom yuuxu leen ñu dee ñoom ñëpp, ñëpp a dee. Moussa ne borom bi ah xanaa da nga bëgg ñu tëj ma wala ñu rey ma, yaa may ndigal ma génne sama gaa yi ñëw nga rey leen, mu ñu man bu ñëwee man kenn lu may wax dee nañ, kon ñu ne maa leen rey, kon ñu ne maa leen rey, suñu borom dekkalaat gaa yi. Waaye Ibn Abbas nag mu def ni 70 yi nga xam ne ñoom ñoo doon sàkku gis Yàlla bokkul ak ña àndoon ak Moussa jëli Tawraat. Ibn Abbas lu wax moom ne ña doon sàkku gis Yàlla ak ña àndoon ak Moussa jëli Tawraat bokkul. Ibn Abbas loolu la wax. Moo tax xaala moom Moussa rabbi soo borom ari nii wan ma sa jëmm ñaa saf ko ansur ilayka ma xool la. Xaala borom bi de ko lan taraanii Moussa doo ma gis, dafa indi lan taraanii doo ma mën a gis, walakin li fi nekk mooy unsur xoolal ilal jabal yi ca doj wu rëy wala montagne ba moo la gën dëgër fuuf, xool ca fi ñu istaqarra ndem sax makaanahu palaasam fa sawfa taraanii kon xel si nga maa gis. Borom bi ne fa la ma tajalla ba feesee na ba feeñee na raboo boromam te mooy leer ga moo feeñ dañoo asaf mu daax ba fa la ma tajalla nuuru rabbi leeru borom ba lil jabali ñeer doj wa jaxaloo def na ko dakkaa am jàngul am ñu def dakkan mu nekk lu mokk rub rub wa xarra daan na ci suuf Moussa saa xandaa ji xëm. Borom bi ne fa la ma afaaxa moom ximale ko xaala wax ma Moussa nii subhaanaka tudd na ma sax sell tubtu tuub naa ilayka jëm ci li ma laaj dootuma ko laaj mukk nag wa ana man daal awwalul mu'miniin ma njëkk a gëm ci sama jamono. Xaala borom bi ne ko yaa Moussa inni man istafaytuka tànn na ma la xanal naa si ci seen fi jamono nag. Waaye bu ne xalal si ci nit ñi ñëpp déedéet, boo ne ci nit ñi ñëpp xam nga lu muy tekki Kon moo gën yonent bi. Kon loolu lay tekki. Moo tax si nit yi jamono, si nit yi jamono. Malataan bi salati sama leetar bi ba bi kàllaami ak sama wax. Foo xul jàppal ma atitu ko li ma la dénk. Ba kon na nga bokk mina saakirina ci sant seen borom ci xéwal gi. Wa katabnaa bind nañu loo ñeel Musaa fil alwaax ci dénk yee mooy tawraat ba. Boo nag ci déemu àjjana yi ci la bokkoon. Ñoo ca bind min kulli shay'in lépp lu mën a doon tawraat benn dénk ba rek pour nga jàng ko xat nga ci am xat. Benn dénk ba pour nga jàng ko xat nga ci am. Moo tax ñoom ñëpp ñeent ko mokkaloon, ñeent banu Israël yëpp ñeent mokkaloon tawraat, ñeent. Yent yàlla Moussa, Yosa bun Nun, Kaalib, yent yàlla Eesa, ñoom kese mokkaloon tawraat. Jukki tawraat yi benn jukki ba pour mu nga jeexal ko da nga ci am xat. Te am na ñoo matam na juróom-ñaari jukki, am ñu ne ëppoon na ko. Tawraat mooy dénk yee tam naa loo fil alwaax yi, alwaax yooyee de benn bare boo ko mënoon a jàng da nga ci am at. Moo tax borom bi ne min kulli shay'in lépp loo xam ne aajo woon na ci diina mu nekk ma setan di waaraate wa tafsiran ak firi fànce lu aajo lu ñuy firi li kulli shay'in lépp ñeel lépp loo mën a lu mën a doon. Borom bi ne ko fa xusaa na nga ko jël yow Moussa bi quwwatin ci kattan mooy ci farlu waa mu xawmaka na nga digal sa ñooñ nag yàq suñu jàpp bi asaniha la ci gën a taaru sa urik daa leen woon daaral faasiqiina këru kàccoor yi daa leen ko woon këru kàccoor yi. Jamono yooyu mën a mën ci Misra, boobu Misra ci na mën ci jamono yooyu. Waaye tey nag changé na, waaye boobu Firawna moo fa nekkoon daarul faasiqiina. Def naa tey moom daarul faasiqiina moom bu ko doon xool day xool beneen dëkk bu dul Misra. Sa asrifu dana ma wàññi xan ayaati wala samay kaawteef yi wane sama kattan ak sama kenn li la seen ñeen ñi nga xam ne yetakabbaroona dañu rëy rëylu fi àddi ci suuf si bi xëy xaq dul benn dëgg. Borom benn wa in yaraw ne gis nañu ñoom yéefar ya kulla ayatin bépp kaawteef laa yu'minu bihaa duñ ko gëm mukk nag. Wa in yaraw ne gis nañu rasul rusdi yoonu njub laay tax soo duñ ko jàppee sa bilan mu nekk yoon. Wa in yaraw ne gis nañu sabilal xayyi yoonu cànkute yettaqi su jàpp ko sa bilan muy yoon. Saalika borom bi ne wàññi googu nag benn nekk ñoom kese boo dañu weddi bi ayatina suñu alquran ji wakaan nekku ne walil ko xaf leen di way sàggan. Borom bi ne wala si ne gaa ñi nga xam ne kese boo dañu weddi bi ayatina suñu alquran ji wala xayl axirati da jeg yawmal qiyaamati te mooy dekki xabitan na ba na mooy yàq na mu ahmaaluhum seen jëf. Borom bi ne xal yi gisaw na defu leen fay lenn illaa maa kaana dara nekkoon nañu yema leen di ko jëf ñeen leen jëfoon daal dañ leen ko fay duñ leen fay leneen nag. Borom bi ne wa taxasa jàpp na xamu Moussa min bari ci gannaaw Moussa min hullihim seen takkaay ya nañ leen yëkk wax nañ ko léegi jësaran mu nekk jëmm loo ñee ne ko xuwaarun ak luur day luur. Léegi nag mu ne alam yaroo xanaa dañoo gisul ne àndoo nekk yëkk sa laa yukallimuhum doo wax ak ñoom wala yahdihim di leen gindi wala yahdihim sabiilan benn yoon woo xam ne yoon njub la ittaxasoo jàpp nañ ko mu nekk yàlla mu asaf ma fool ñaareel ba wakaan nekkoon nañu saalimiin ne da way tooñ ci jàpp ga wala maa suqita ba rëccu na fi aydihim seen loxo ya mooy bañ daanu seen loxo ya ba bañu rëccoo rek wala maa suqita fi aydihim bi daanu seen loxo ya ba bañu rëccoo xam nga ku rëccu day matt baaraam yi mooy wala maa suqita fi aydihim. Waraaw ñu gis ne andoom nekk ñoom xaddaloo sànko nañu xaala ñu ngi naan la in lam yarham naa ndem yërëmun ñu rabbunaa suñu borom wa yaxfir lanaa te jéggalul ñu la nekkoon na dañ bokk minal xaasiriina bokk ci perte yi. Wala maa raja ba mu wàññeekoo Moussa ilaa qawmi ci ñoom ci nitam ñi xat baanaam di aji mer asifan di aji jàq lool. Xaala mu ne bi sama xalaftumuuni ak bon nu ngeen mu wutoo min bari sama gannaaw ajiltum ndax da ngeen yàkkamti am rabbikum ndigal seen borom seen mbiru borom. Wal xal alwaaxa sànni na dénk yee wa axasa mu jàpp bi rasi àq yi ca boppam mbokkam ma ca loxo ndeyjoor ba càmm ba la jàpp ca sikkiñ ba juróom mu ko diri li jëm ci moom. Xaala mu ne ko yam na umma wala yam na ummi yëpp njàngin la ñel xaw ma naka nit ñi moom Haaruna mooy wax ne Moussa naka nit ñi istadaafooni dañ ma ndortuloo waa ko dox nañ yaqtuloo nii di ma rey falaa tumit bul ndokk la bee ci man al ahda noonu yi wala taxel ni bu ma def mukk nag ma boole man xam salimina ànd ak ñi de way tooñ. Xaala moom Moussa rabbi sama borom ixfir lii maa ngi sàkk nga jéggal ma wala aqi ak sama mbokk mii wa adxilnaa nga tàbbi ñu bi rahmatika yërmande wa adxilnaa fi rahmatika dugal ñu sa yërmande innaka yow borom bi akay wante yow borom bi arhamu raahimiina yaa dàq yërëm ñëpp ñu yërëm. Inna la siina ñàkk naka ña nga xam ne ittaxasu nañ la dañu jàpp yëkk sa mu seen yàlla. Seen yàlla dina mu jàpp leen xadabun mbugalum borom bi muy meru borom bi mbugal la ci nam mi rabbi mbugal moo xam ne mu nga boo seen borom bu si letun ak toroxte fiyaa dunya àdduna bii dañ leen boo ci àdduna bii jàpp ñuy rey. Borom bi ni Wa kasaalika nekk noonu ñu faw fayee leen mbugal. Najzil muftariina la ñuy fayee ñay dural borom bi. Najzi la ñuy fayee al muftarina ñay fenal borom bi. Wala si ne gaa ñi nga xam ni xamiloo dañoo jëf sa yaati ay ñaawteef, su ma taaboo topp ñu tuub ñu bay daa gannaaw jëf ja, wa amoon ñu gëm seen borom, inna rabbaka sa borom mi bay daa gannaaw tuub ga la xafuurun jéggalaa kon la ñeel leen, rahiimun aji yërëm la leen. Wala ma sakata ba nga xamee ne dal na am Moussa wala Moussa alxadabu mer mi, loolu ci balaa xam mooy majaas aqli, ndax ku ne xam ne ne mer amul xel la booy dal te mooy final bi. Ak sa jël na moom Moussa alwaaxa dénk yem saa ne woon wa fi nusxataa mu ca mbindam ma hudan ak njub rahmatan ak yërmande li qawmi li lazina ñeen ñi nga xam ne moom ñoom yarhaboon dañ tiit rabbi ñee seen borom. Borom bi ne waxtaan tànn na Moussa xamoo nitam ña, maanaam min xawmi ci nitam ña sa mel ne 70 rajulan ci góor mu ñu waxal léegi, te mooy ñi nga xam ne jaamu yëkk si nag ñoom tànnoon bokkul ñu doon jaamu yëkk sa li muy xatte nag ngir suñu waxtu dëhal wa. Borom bi ne fa dama axasatum ba bu leen jàppee ñoom rajfatu rëngi rëngi ga, ndax ñu jaamoon yëkk sa ñoom ñoo laajoon, bokkul ñu laajoon gis yàlla duñ benn. Juróom-ñaar yi ngi jaamoon yëkk sa bokkul ak ñi doon laaj gis yàlla. Fa maa axasum rajfatu mooy yëngu-yëngu ga. Ibn Abbas wax loolu. Xaala moom Moussa rabbi sama borom law si te bu la neexoon ëllëg taw nga xalak leen min qablu njëkk may génn ak ñoom yaay ak man mii di atuliku naa ndax da nga ñuy xalaat yoo faale ngir la mu jëf asufaaw ñu dese ñi mi na tukkee ci ñun ko ñu ne man la di ini ya nekk moom li nga def nii illaa fitna ko lu mooy sa fitna natt boo nit ñun la tuddulu bi da nga ci sànk man ci saa ku la neex wate di nga gindi ba tey da nga ci gindi man ci saa ku la neex. Ante yow wala yu waa wala yu naa yaay suñu aji méngoo, yaay méngoo suñu mbir. Ante wala yu naa yaay méngoo suñu mbir. Faxfir lanaa ñaa ngi jéggal ñu wala xam naa ñaa ngi yërëm ñu, wante yow borom bi xayrul xaafiriina yaay gën képp kuy jéggale. Mu ne ko nag waxtu na nga dogal na nga waral la ñeel ñi faati dunya ci àdduna bii xasanatan njekk wa fil aaxirati yawmal qiyaamati njekk. Inna ñun xud naa tuub nañu dellu nañu ileeka jëm ci yow. Xala borom bi ne antabitu mu mbugal usibu bii dinaa ko jotee man etaa ku ma neex ak mbugalam wa rahmati sama yërmande wasiat ëpp na mu ku la seen lépp lu mën doon ci àdduna. Waaye fa ak tubaab dinaa ko bindal ci yawmal qiyaamati lillazina ñeen ñi nga xam ne yattaquna dañ teet lu ma neexul wa yootoo nañu joxe zakata azaka wala si ñi nga xam ne moom ñoom yoo mi noonu danañ gëm bi àddina suñ kaawteef yi. Wala si mooy ñi nga xam ne yette boona dañuy topp rusula ndaw li annabiya ki nga xam ne mooy ku ñu solo kii al ummiya ki ko jóg ndey mu yenent bi wala si mooy ki nga xam ne ji doonoo dañ ko fekk ñoom maktubu nekk luñ bind indom fa ñoom fi tawraati ca tawraat turam wéeg melokaanam ba wal injiili ak injiil yamuru mu leen di diglal moro fi ci lu baax wu yéen xam mu leen di aaye anil munkari ci lu bon wu yuxillu muy daganal lu mu ñeel leen tey baat yi tey xaraaman ci ñoom yu xar muy araamal alif ci ñoom xabaayis bon bon ya muy média yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am tur ci tawraat, ci linjiil, ci alxuraan, ci asamaan, ci jinne yi, ci njanaaw yi, bu ne am na fa tur, bu ne am na fa tur. Bu dee ci siryaaniyatu tur yonent bi mooy mun xamin naa, mun xamin naa ci langue siryaan mooy lu muy tekk mooy Muhammad. Ku ñu wax Kaab bun Asbaar, Kaab ne turi yonent bi ci waa aljana mooy Abdul Karim ci aljana, bu ci waa safara mooy Abdul Jabbaar ci waa safara, bu ci aras mooy Abdul Majid, bu ci malaayka ya mooy Abdul Hamid.
Bu ci yonent yi muy Abdul Wahab, seytaane yi Abdul Qahir, jinne yi Abdul Rahim, doj yi Abdul Xaaliq, jéere ji Abdul Qadir, géej gi Abdul Muhaymin, xawaam yi nag ñanaaw yi mel noonu Abdul Qiyaasi, njaaxal yi Abdul Rasaaq. Tawraat mooy lan? Muus muus. Injiil taab taab. Suufu Ibrahima xaaqibu, Sabuur Faaruq. Bu ci borom bi nag Taha ak Muhammad, ku nekk ak turam. Moo tax ñu bare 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 xamuñ ne yonent bi turam yi Abdoulaye ci la bokk, Abdoulaye ci la bokk. Ñu bari mënuñ ko dégg nag, Abdoulaye ci la bokk. Subhaana lati asra bi jeex na. Moo tax xam loo gën ci tur yi. Moo tax mu ne xayrul asmaa i maa xumida wa ubida. Tur yi gën ci tur yi Muhammad, Abdullahi loolu la wax. Te xam nga Babacar Sadiq ñu bëri xamuñ nu mu tudd. Babacar dàkkental la, kunya la, turam mooy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata. Ko dégg Abubakar rek ne ko Abdullahi nga tudd. Turam piir mooy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata, Babacar Sadiq. Léegi nag dafa teel a dugg ci islam, ñu ne ko bàyyi way cuyu yi njëkk yaa njëkk a tuub, kon ku tuub sa doom la. Bàyyi way cuyu yi. Am ñu dafa bëggoon, dafa bëroon doom yu jigéen, moom barul doom yu góor. Moo tax di ñu naan Abu Bakrin wala Abu Bikrin. Bu ne Abu Bakrin mooy ki teel a dugg ci mbir mi cuyu. Bu ne al bikru nag Abu Bakrin bàyyi gune jigéen yi. Waaye kunya la, turam piir mooy Abdullahi ibn Abi Quhaafata mooy turam. Dégg nga, moo tax yonent bi ñëpp Abdoulaye nga wax, Abdou nangam, Abdou nangam, yëpp turam yi Abdullah, Abdullah. Kon turam yi Abdoulaye ci la bokk. Borom bi ni subhaanahu wa taala wa yadahu muy sippi xanu wasil leen isroom seen yu diis ya wal axlaala ak gëxe ya tartar ya ndete yi nga xam ne kaa ne nekkoon na mu alayhim ci seen kaw. Comme ku rey bakkan booy tuub da ngay reyante rek, bu borom bi ne doy na. Ku su yoree am sobe da ngay dagg fa sobe sa nekk. Loolu moo doon seen tuub. Ku ca am 4000 boo joxe asaka joxe 1000, 4000 nga joxe benn ba dafa métti ci ñoom. Borom bi nag ñëw tegi ko ci sharia muhammadiya wala seen gaa ñi nga xam ne amun a gëm nañ bii ci moom. Waasaroohu ñu koy dëgëral wekk ko, wa nasaroohu ñu koy dimbale, wata ba ñu topp noonu lesi leer gi nga xam ne un si la wàcceef na ko maa woo ànd ak moom. Borom bi ulaayka ñoom almuflihuuna ñëwee taxe ya. Xul ne leen nag yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, nii naka man rasulullahi dama nekk ndawal yàlla ilaykum di jëm ci yéen jami'an, ngeen mu ngeen dem mbooloo kenn desul, jinne ak doomu aadama yëpp seen yonent laa de. Si yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko mulku samaawaati, nguur asamaan juróom-ñaar, wa ardi ak suuf, laa ilaaha déet benn yàlla illaa huwa ku dul moom, yuhyi moo dundal way dundi, wa yumiitu mooy rey way dee yi. Fa aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rasuuli ak yonentam bi annabil ummi ki nga xam ne yonent boo xam ne ko jóg ndey la, nam juddoo ca yaayam noonu la mel, mënta li turam wi ale mooy ki nga xam ne yuminu da dëgg billaahi ci yàlla wa kalimaati ak baataam yi, wa tabi'u topp leen ko la'allakum ndax ko yéen tax doon ngeen gindeeku. Borom bi wa min qawmi Muusa, am na ci nit Muusa ya ummatun, mbooloo moo xam ne yahdoona dañuy gindi bil haqq ci dëgg, ca la ñuy gindi nit ñi ubbi ci dëgg yi nag yahdoona ca la ñuy àtte. Borom bi waqata naaw ñoo leen dagg gis na tey ansara 12 asbaatan ci ay mbooloo umuman yu nekk ñoo xam ne giir par giir lañ. Borom bi ne wa awee naa wax yu nañu ilaa Muusa alayhi salaatu wasalaam istasqaa bu mu ko sàkkoo nandalu xaw ma nitam ña ne ko an yow Muusa idrib bi asaaka nanga door seer wi ala jara ci doy wi fan ba jasat door na ko ca mu ball mu ne ca tukkee ci moom gis na tey ansarata 12 nañ ci sewnde. Yéen ci Yàlla Muusa jàngoon nañ ni ba ko suñu borom yebalee ci jabaabiree ci Bani Israayil, mu tànn 12 ci ay nuqabaa ne da ngeen di dem, ngeen demee ngeen gëstu nit ña, ñu xamal ñu. Gaa yi dem gis ponkol ya muy xeweñ mbeng ba ñu waxoon ci gannaaw. Te Musaa ne leen bu ngeen lu ngeen mën a gis bu leen ko wax kenn kenn ku dul man. Gaa yi ñëw gis ponkol ya, mënuñ ko nëbb, ñu wax ko Banu Israayil. Gaa yi gëmoon weddi, gaa yi gëmoon weddi.
Léegi nag ku dul Yuusa bun Nuun ak Kaalib war nga Muusa. Yàlla xaraamal ci ñoom nag suuf dëkk ba 40 at, yettoona fil ardi, ñetti foona fil ardi. Mu yàgg lool ñu mar. Bañ maree ba noppi nag jëm ci Muusa ne ko dimbale ñu, ma ñu ndox ñu naan, ñaanal sa borom. Suñ Muusa ñaan suñu borom, mu ne ko dóoral yet bi ci doj wi mu ballu ndox ñu bokk naan. Moom la ñuy jàng noonu nag. Xanaa li ma xam ne kullu unaasin, giir gu nekk, masara boobu naan waay seen wasalal naa ñu tiimale alayhim ci ñoom alxamaama niir wa ca tii ba mu tàngee lool, ñoo leen tiimale niir wa muy lim xéwal yi. Wansal naa ñu wàcce alayhim ci ñoom alman na yàpp nga ment wasal waa ak lem boo day boo ci kaw rek daanu ñor ñu lekk. Borom bi ne kuloo na ngeen lekk min tayyibaati maa bu tukki ci wete yi nga xam ne sax naakum ñu leen wërsëgal ko. Wa maa zalamuuna, waaye nag borom bi ne ah ñoom de tooñuñu ñu, walaakin li fi nekk mooy yaslimuuna dañuy tooñ, kanu nekkoon nañu yaslimuuna dañuy tooñ anfusahum seen bopp, seen bopp dong lañ tooñ. Wala nga fàttaliku it xel woo xam ne ñeel leen uskunu na ngeen dëkk aasil xale ci dëkk bii te mooy baytil maqdis, dëkk leen fa, wa kulu ngeen lekk mi naa ci moom xasi surtum fu mu leen neexee, xoolal ngeen wax nag naan suñ mbir ñun hittatun mooy si big bàkkaar mooy suñ mbir. Wa duxuloo na ngeen duggee nag albaa bunt bi sujjadan way sujjóot na ngeen lunku. Ngeen defee lii kon naxfir dañ jéggal ñun seen borom lakum ñeel leen xataa yàgg seen ñaawteef yi. Seen si dinañu yokk dañ yokkal almuhsiniina wa rafetal yi. Gaa yi bañ nan xabatun fi saaratin bu ñuy dugg ñuy watatu di darngu. Moo tax fa baddala wattee na mu la si ne salamoo ñi nga xam ne dañoo tooñ mu tukkee ci ñoom xawlan wax joo xam ne xëy na li si du nga xam ne xila na ko loolu ñeel leen. Farsal naa yebal nañu alayhim ci ñoom riccan mbugal moo xam ne sama yi mu ngi boo ci asamaan si bi may kaanu ngi leen nekkoon nañu yat li moo ne seen bopp. Borom bi wasalhum laaj leen laajug yeddaange laaj xam ne xarit lati dëkk bi nga xam ne kaana nekkoon na mu hadatal bahri ni ca tefesu géej ga, ca tefesu géej ga mooy dëkk bu ñu Aylata. Borom bi ne is yaadoona ba ñu jalgati fi sabti ca bisu samedi ba di ca rëbb, waxoon nañ ko ca gannaaw junjoon nañ ko. Ñoom muy yahood yi suñ borom moo leen waxoon ne leen di leen àjji moom mooy seen feet. Ñu ne ko déedéet, gannaaw ba ngay bind àdduna bi kay da ngay tàmbali dimanche noppul samedi, samedi mooy suñ feet, samedi la ñuy jël. Borom bi jëlee àjjuma ñu ne ko déedéet, samedi la ñuy jël. Léegi nag ñu jël samedi def ko muy seen feet. Borom bi da nga xam ne man ak yéen la, bu samedi jotee du gis benn jën, jën yépp ay dem, du gis benn benn jën. Waaye dimanche ba àjjuma nag jën yi ci kaw ndox mi la ñuy nekk, foo tollu gis jën. Léegi Iblis ñëw ne leen da ngeen di def benn barrage, bu ngeen defee barrage bi bu samedi jotee ngeen tijji barrage bi, jën yi dugg. Bu duggee dugg dugg ba bari ngeen bàyyi lu commencé dimanche ba àjjuma ngeen jàpp jën yi ñu togg di lekk. Léegi bañ demee nag ñu xaaj ñetti xaaj, am ñu doon gas, am ñu doon tere, am ñu noppi. Léegi ñi doon gas moom xalaku nañ, ñi doon tere mucc nañ, ñu noppi woon nag Ibn Abbas ne moom xamu ci ñoom dara. Ibn Abbas ne ñu noppi woon moom xamu ci ñoom dara, waaye ñi doon gas moom xalaku nañ, ñu doon tere moom mucc nañ, ñu noppi woon nag am nañ ci wuute, mbugal nañ leen wala mbugaluñ leen, am nañ ci wuute. Soppi leen golo ak ay mbaam xuux, suñu borom soppi leen golo ak mbaam xuux, soppi leen ko. Ñu am ñetti fan dee ñoom ñëpp, ñëpp dee, ñëpp nag. Moo tax borom bi ni yadoona fi sabti ba ñu jalgate ca bisu samedi ba dañ ko doon màggal. Moo tax mu ne kon istaatihim ba mu leen di ñëwal xiitaanuhum seen jën ya yawma sabtihim seen bisu màggal ba suraan di way dangalal ci kaw ndox mi. Yawma laa yasbituuna bis boo xam ne di màggal samedi bi laa taatim du leen ñëwal. Borom bi kasaalika nekk noonu nag loolu lañ leen nattoo ñun sa borom bi makanoo yafsiquuna ngi leen nekkoon di ko génn topp dañoo bañoon sama ndigal sam jox naa leen àjjuma ñu ne ko ñoo bañ dañuy jël samedi. Borom bi ne war na nga fàttale ba tey it xaala boo xee ne mu ummatun mbooloo am mbooloo ñu tukkee ci ñoom ndam li ma taxeetoo na mu ngi noonu lu tax ngeen di waar xamal ni ñoo xam ne allahu yàlla mulikum da leen di xalak aw muasibuhum wala da leen di mbugal azaban shadidan mbugal mu tara tara tar. Xala ñoo ñoom ñoo doon waaraate nan ah masiratun ngir ngantañ rek wala masiratan ngir ngantañ rek ñoo tax feyal ba ndax tasiru masiratan ilaa rabbikum ci seen borom wala alakum ndax kon wala alakum ndax kon ñeen koy yattaquna ñu ragal yàlla. Borom bi ne falammaa nasu ba ñu bàyyee Maa la nga xam ni sukkiru waa def ne leen bii ca loola. Anjaynaa musal nañu les ñi nga xam yéen xaw na ñoo doon xaaye ñu sooy ci ñaaw téeb waxas na lesina jàpp na ñi nga xam ne sala moo ñoo tooñ bi xam ne moo xam ne bàyyi sin dafa nekk mu tara tara tar mais kaw ne yëpp suqoon na gi leen gënoon topp ña defa doon dara nag waxu ci dara. Kon dégg ngeen ko, anjaynaa lesina yéen xaw na ani sooy waxas naa lesina salamu. Kon ñu noppi woon waxu ci ñoom. Borom bi nii falamma ataw ba ñu rëy rëyloo xam man hoo xanu ba ñu laxayeef ne leen ko xul naa ñox loolu ñu leen ko ñu nekk leen ñëpp président nekk ay golo xaasi ina ñu torox sur yërmande yàlla. Ñu nekk golo ñetti fan, ñu nekk mbaam xuux, ñu dee. Borom na wa istaasana ba xam leena rabbu ko sa borom ne la yab'asan dana yebal xale ci yohood ya ila yawmal qiyaamati ba ci bisu penc ba man yesoo moom ku leen di togg soon asa bi mburu mu wër mu tar rey ñi jàpp ji buxtu nasar, buxtu nasar lebal ci ñoom gannaaw bu yebale yonent Yàlla Suleymaan la yebal ci ñoom buxtu nasar mu mboole mboole métti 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 rey ñi jàpp ñi ñi mu teg seen kaw galak joxe lemp rek. Dara ba ko sa borom la serewol iqaab bi ku gaaw ci mbugal ku ko tooñ la. Wa inoo nekk moom borom la ko wóorun jéggalaa kon la ñeel ñi koy topp rahim aji yërëm leen. Wa qatta'naahum ñu leen tàqale laa di ci suuf si ñu leen tàqale umaman ñu nekk ay pàcc pàcc min am na ci ñoom saaloona way yiw min am na ci ñoom doon saale ko ñoo xam ne yées nañ loolu mais ay yéefar ak ñu nekk ay kàccoor lañu. Balaw naaxu ñoo leen natt bil hasanaati ci ay njekk muy xéwal wa sayyaati ak ay ñaawteef muy mbugal laaloom ndax ko ñoom yar joo ñu wëññeeku bàyyi liñ nekk. Fa xalafu min ba'dihim gannaaw seen xalfun ay yàqkat warasul kitaaba ñoo doon téere ba ñoo ko doon tawraat ba ci seen maam ya. Niñ ko defee mu ne yàq zona ñuy jël xala daxasal àdduna mboobu àdduna bii lañ jël way xolo na ñu naan nag su yuxfar lana dina jéggal ñu liñ def wayn yaatim da ñëwoon ne leen xaddun ne xam mooy mboob mi lokkeem yàqu doowu ñu jël ko doole ci seen bopp ba. Borom bi ne alam yuqar xanaa jëleeful aleen ci ñoom misaaqul kitaab bi kon rek téere ba ne leen an laa yaquloo ngir bu ñu wax laa ci yàlla jël xaq ndara dëgg wa dara soo ñu jàng la fa nekk la nga xam wa dara soo ñu jàng maa fii la nga xam ne nekk na ca kon lu ñu weddi ko nag. Wa daarul aaxiratu kër gu mujj ga xayru moo gën li la seen ñen ñi nga xam ne yettaqoona dañ teet lu xaraam. Afalaa yaqiloona lu tey ñu xelu nag nañ xeluwaay. Mu ne wala si ne gaa ñi nga xam ne yumasikoona danañ jàpp bu baax mooy bi kitaab ci alquran ji waqamoo salaata ñu taxawal julli juróom. Borom bi ni ku mel Abdullah ibn Salaam bokk ci ñoom inaa ñun sa borom laa nu di ñu sànk mukk nag ajral muslihiina fayu ñay rafetal di weñal. Sadaqallaahu al-aziim wa balaga rasuuluhul kariim.